Bu may wax ci jigéen ñi, bu leen ma saaga, déglu leen bu baax li may wax. Li may wax lu baax la ci jigéen ñi te ñoom xamuñu ko. Am na quatre qualités ci jigéen. Ñeent, dama ne ñeent qualité ci jigéen. Première qualité bi, xale bu jigéen bu nekk jànk, xamul góor, dafa nekk comme Yàlla nim ko bindee. Foofu awma problème ci kooku. Deuxième qualité bi, jigéen buy sëy te di des ci kër jëkkëram, kooku awma problème ci moom, ndax mu ngi kër jëkkëram, doonatul jànk parce que mu ngi sëy ci kër jëkkëram. Lépp lu ma koy wax pour mu respecter jëkkëram, awma problème ak moom. Troisième bi, jigéen bu nekkatul jànk te mu ngi ci néegu sëyam ba tey, sauf que jëkkëram gaañu, loolu day metti ci xol te man awma problème ak moom. Ma ñaan rekk Yàlla jox ko beneen borom kër wala Yàlla jàppale ko mu yor ay doomam yor bu baax. Ñeenteelu qualité bi, foofu laa amee ay problème. Du vierge te mariéwul te jëkkëram gaañuwul te am nañu ay doom te bari nañu ci biti, te moom mooy indi problème yi, te moom mooy wax souvent ne góor du projet. Moom mooy décourager xale yi nga xamante ni amaguñu néegu sëy. Moom mooy wax ne góor jëriñu ma dara, am naa sama xaalis. Te moom mooy yar doom sans seen pap. Te moom mooy jàngal doomam yu jigéen ñi ne góor pour mu jox la xaalis rek nga koy doye, bu amulee xaalis divorcer nga dem xooli keneen. Foofu lay amee problème, jafe-jafe yi foofu la nekk. Donc bu ma waxee ak jigéen ñi, bu leen foone jigéen ñi dama leen a bañ, dama nekk di defar. Jigéen ñi may waxal mooy jigéen ñiy sëy ci góor ñi ndax xaalis, ñu yegg pare lekk seen xaalisu jëkkër, màccaat ko yépp, demander divorce, dem seen yoon, tàmbale di wut néeg fan la féete, ñu luyee seen néeg, tàmbale di ci dugal góor yi gauche droite, ñiy dugg ki génn pour mën a lekk xaalisu góor ñooñu. Te ñooñu lay waxal, ñooñu ñooy ñeenteel bi ma tudd. Te dañoo war a xam ne dañoo nekk di yàq xale yi nga xamante ni ñu ngi leen di seetaan, di xool ci li ñuy def. Di nga gis jigéen bu am 30 ans, 40 ans, 50 ans dem fay xale boo xamante ni mi ngi am 17 ans pour mu tëdd ak moom pour 2000. Te xale boobu mu ngi gis cëru yaayam. Te noonu bu may wax ngeen di ma saaga, te buñ leen naan des leen seen kër jëkkër yi ngeen bañ. Nekkuma di contre jigéen yi de, bu dee li may wax ni yaa ngi koy def, jéema la changer.